Boo ko doon évaluer, c'est positif wala c'est négatif? Tey boo doon def évaluation sa carrière.
Bon, man damay retourner tout en arrière ci fii ci instant yi ñu nekk. Je suis très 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 content de l'émission. Musuma sentir sama bopp émission bu mel nii.
Macha Allah.
Parce que Cheikhou Tidiane. Parce que kenn musuma préparer émission bu mel nii. Li may yëg fi ma toll nii, Yàlla ak yonent bi rek a ko xam. Kon question boo ma laaj, damay ñaan Yàlla mu dimbali ma ma wax loo xam ne bu ma ci kenn jéppi. Parce que c'est important. Surtout fi réew mi toll nii. Damay bañ ku taal sama kër wala ñu dóor ma. Et je suis prêt pour répondre ci question yëpp. Ah non, c'est vrai. Man du ma négatifé dara. Man suma lépp dama koy positifé.
Macha Allah.
Parce que dama ne destin la, ci lii laa waroon aw, lii laay aw. Voilà, bi ma cité et puis na ma Yàlla baal ci nit ñi nga xam ne dinañ ko dégg, xam ne ñoom noonu lañ ma daan woowee, parce que du ma cité seen tur. Maa ngi jéggalu Yàlla sunu borom ci fàttaliku gi may fàttaliku wax bii ma nar a wax, am ñu koy dégg xam ni noonu lañ ma daan woowee. Xam nga nan lañ ma daan woowee? Le raté. Parce que je ne voulais pas partir à l'école. Alaaji, man je n'ai pas fait les bancs.
Donc Alaaji, tu es autodidacte.
Bu mag.
Alors.
Man ngandam dawkatu jàng laa woon. Non seulement ngandam dawkatu jàng la woon, mais mosuma jàng français. Man je n'ai jamais appris
la langue française.
Jamais. Alphabétisation lañ doon def. Temps boobu, temps bu Abdou Diouf la moo fi instauré woon jàngum wolof. Ci ay télé lañ daan jàng. Ñun xamuñu woon bind. Lépp ci télé bi lañ ko daan xool, di ko jàng, di baamtuwaat. Rarement lañ daan bind ci biir semaine bi. Ñu jékki-jékki rek ci seen cuune ñu da ngeen di def CEP ak entrée en sixième ci ñoo xam ne CI ba CM2 wolof la ñu jàng quoi. Après dootoo am. Alaaji, man daw naa jàng 7 mois. Ma ne damay théâtre. Sama papa benn bis ni ma: "Qu'est-ce que tu vas faire?" Sama papa nandite la woon nag ak tubaabe woon. Man ko: "Papa, damaa bëgg théâtre. Sama grand frère yi di mbëkk bâtiment yeeg di dof dof." Mu ni leen: "Yéen, vous n'êtes pas civilisé. Ku nekk li nga bëgg yaa ngi ci. Il veut faire du théâtre, laissez-lui faire son théâtre. Da nga bëgg théâtre?" Mu ne ma: "Da nga koy defee nu wuteeg ni ko ñeneen ñi di defee, parce que boo ko defee comme ni ko ñeneen ñi defee, jëriñul dara. Démarque-toi. Xaw ma noo ko mën a defee, mais defal loo xam ni dinañ la ràññee ko. Te puis nga jàng, nga mën a lire sax, bu ñu la joxee contrat nga mën ko lire." Ma daal di dem jënd ay syllabaire rek, soleil bu ma romb lire ko. Yooyu daal, alaaji, ma ñafe ko nag.
Macha Allah.
Ñafe ko, ñafe ko, ñafe ko, ñafe ko, ñafe ko, ñafe ko, ñafe ko. Gars yi génne saa neex affaire yooyu, kërëb kërëb. Premier film bi ma njëkk a def, 3500 laa ci lekk, mooy Askanu Lawbe ak Làmb Ji. 7000, 7000. Film bu nekk 3500 quoi. Askanu Lawbe ak Làmb Ji la ñu cumulé jaay ko, ma lekk ci 7000 francs, man ak Cheikh Ndiaye ak Aziz. Askanu Lawbe ak Làmb Ji. Xam nga ñaari film yi lañ boole ci benn CD.
Si si.
7000 francs lañ ci lekk, man ak Cheikh Ndiaye ak Aziz. Te ñun ëppale woon nañ ci ñi ci lekk.
Ah.
Boobu ay entrée 100 francs, 50 francs lañ daan def koñ ba, def bâche, def entrée 100 francs, 50 francs.
Déglu leen, déglu.